Nga ànd ak nit mu woola ci ànd nawle, nga toog ci àddina waxal ko lu baax. Bu dee gor nga, lu métti métti am na lu la sa ngor dul may. Dëgg-dëgg suma diggante ak Serigne Mboup, su ma ci waree wax damay am kersa ci suma bopp. Li tax ma am kersa ci suma bopp mooy sumay kilifa yi ma jiitaloon ci suma bopp. Ci commencement ba leen ma ne kii du ku ñu war a àndal, ndax njëriñam bariwut, balaa am njëriñ ci doomi aadama rek daf la soxla. Oto bii mu la jox dina ko nangu, même déggante bii ngeen di déggante dana dakk, te su dee am na lu mu lay jox dana ko dakkal, soxlawu la lu mooy campagne. Bum la jaral ñàkk say mbokk, bum la jaral ni la nit ñi bëggee woon mu dëñ, bum la jaral ñaaw ak say mbokk. Ma ne leen joxe naa kàddu te góor amul lu mooy kàddu. Seydina Ousseynou ba muy dem Karbala xamoon na ne dana demee, dafa joxe woon kàddu. Ma kaf sax na leen doomi buur laa, xaw ma daw. Mu ooma ci ànd nawle, ma gëm ko, téye ko. Premier jour bi ñu gisante, li ma wax mooy lu la teree am alal. Ma ne ko xanaa ñàkkoon a gis ko, mu ne ma danaa la dimbali. Ci biir campagne bi biñ may proposé lu nekk, su ko yëgaan lenn la may wax: suñ paree dina la dooleel chambre de commerce ba nga am fa doole. May ànd ak moom di ko campagnal. Campagne ñu Serigne Mboup bi, ku ci gën a am doole xaw ma ko, waaye ca ñi ca gënoon a importance la bokk, te loolu histoire du ko weddi. Moo tax ba tey damay ñaan ci Yàlla mu réussir Kaolack, ndax suma ndam la. Ñu jàpp ma, agressé ma, dóor ma, vidéo ma, tasaare ko àdduna yépp. Te man ak moom ak ña ko def xam nen ne dama nekkoon menace bu mag ci li ma koy jàppale, ndax la ma ko doon waxal, anam ba ma ko doon waxee, amul ku ko mën ku dul man. Te wallahi lazim xaalis motivé wut ko, ndaxte premier jour ñu toog nee na ma aw ma vidéo boo def ma jox la lañ la proposé, waaye neen ànd ànd nawle mag ak rek, ma nangul ko loolu. Te kat jógewuma ci mbedd mi dem fa, nawleem suma kilifa moo ma yóbbu ba ci moom, na ko suma rakka ngi, suma frère nga, jox naa la ko mu dimbale, ndax man nekkuma ci politique. Lii moo ma yóbbu woon ci moom. Ginnaaw biñ ma dóoree ba ma sonn ba lépp jeex, ma dem ci moom na ko dimbale ma, ma jël avocat ngir am suma dëgg te nga taxawu ma. Lim ma tontu mooy mënuma laa jëlal avocat te duma ko jël. Mu metti ma lool, doon mbir mu ruslu. Na ma demal ci say mbokk, sa mag mu jëlal la avocat, waaye man duma ko jël. Te suma mag taxut ñu dóor ma, su may mbokk taxut ñu dóor ma, bëgg ko ak jàppale ko moo tax. Noonu ma génn wax ko Al Amin Fall, message ko, mu ne ma li nga ma message du dëgg. Ma ne ko wallaay sëriñ moo ko wax. Bi mu ko waxee mu mel ni ko am kersa, na ma li ñu waxtaan bu ko waxati kenn. Ma ne ko baax na. Ànd boobu coûté na ma cher, ñàkk naa ci sumay mbokk, ñàkk naa ci sumay xarit, ñàkk ci sumay am di jàmme, ñàkk ci privilège yu bari. Jëlewuma ci lu mooy ba tey doomi adama yi di ma xoñoñal ak a mettital. Jëlewuma ci lu mooy mu avancé ak njabootam ak fameem, ñu bàyyi ma man def ma nagu sarax. Waaye su démb doon tey, suma kilifa na ma demaatal, damay dem, ndax xaalis dugaluma ci, yóbbuwuma suma bopp ci moom, den maa yilif ki ma yilifa moo fa yóbbu. Moo tax may waxtaan ak ndawu Sénégal yi ne du rekk Sëriñ Mbuub, waaye bépp doomu aadama ak kum mën a doon ak lu mu mën a doon, bul nangu mu dugal la ci li lay tàqaleeg say mbokk wala nga ñaawal jëmee ci ñoom. Li ma dal mënoon naa ko noppee, waaye jàngalekat toujours jëlal sa bopp exemple, wax sa histoire, mais bul camoufler ñëw ga am looy dund dundoo ko naan téere sàngam mu ne nangam neel ma ne.
Ndax ñi ngay dundal génération mën a comprendre. Moo tax damay wax wax ju rëy, damay wax ma ne sëriñ bu mi ma xam man, wallahi lazim du jullit, ndax jullit ay acte la, ay melokaan la. Bi ma xam nitu Yàlla la. Nitu Yàlla mooy ki soob Yàlla mu tànn ko, jël ko, def ko xaritam, def lu ko neex ci moom. Ndaxte fasut kóllëre, kóllëre gi fasu diggante man ak moom tekki na ko. Ngor gi ma àndeek moom wonut ma ko. Keroog bi muy nangu oto bi ma joxoon, Faal Kokki la ma boole loon. Faal Kokki indi 500 000 na ma sëriñ mu ne nga ciy paasale taxi, dina la lijjantil oto. Wallaay xaw ma rongo ñoom tuuru naam déet, waaye Faal keroog dafa am kersa, dafa am gàcc, yëngatuwut ndax dafa fekkee lépp. Ma ne ko Faal, soo demee waxal ma sëriñ na ko bëgg naa ko te Yàlla tax. Soo demee waxal ma ko ne ko sonn naa ci moom te mérito wu ma lii. Bi ma koy wax suma rongañ yaa ngi tuuru, ndax man xaw ma jàpp bàyyi. Te fooguma woon ci àddina ne sa nawle jël rakkam jox la, ngeen ànd ci xare ba am ndam, dinga ko mën a sànni noonu te doo ci am looy rus, doo ci am looy seet, doo ci am kersa, doo sedd àddina. Ba tey fi ma toog maa ngi am reconnaissance ci mboolem jëf ju rafet ju ma jëfal, ndax duma jaam te duma purux. Kon li may wax encore une fois, ànd man ak sëriñ boobu dama ci jànge lu bari, na ci ku nekk jàng. Amul lu nit di daj ci ànd lu ma dajul ci moom te awma ci benn njëriñ. Te ba tey maa ngi mettitlu su ma ànd ak moom di ci am lu ma naqari, te ba tey maa ngi dund conséquences yi ba tey fi ma toog nii. Tey moom fàtte na ma, mu ngi ci méeréem, mu ngi ci business am, mu ngi ci njabootam, mu ngi ci yeneen projet am. Su fekkutoon ma am gëm, su fekkutoon ma nekk ci yoon, den may raatale ni ñu daaw ña fàtte. Moo tax may expliquer pour nit ñi mën a comprendre. C'est pas juste pour ñu xam kan mooy Serigne Mboup, ndax Sénégal dafa xat, ñëpp xamante, mais ñu xam ëllëg su nit soxlaa ci ñoom di wax ak ñoom, ñu xam nu ñu war a doxalee ngir bañ a dund li Cheikh Ahmed dund. Moo tax may wax ñenn ñi ne fa ma war a toroxee weesu naa ko, ndax lii yëpp génnaat naa ci, waaye dafa metti ci man, dama ci wéet, dama ci sonn. Ñaani waajur fekkee na ko, xaalis fekkee na ko, ñaan fekkee na ko, muñ psychologiquement, émotionnellement, lépp fekkee na ko. Mu fekki ndimbali Yàlla, te ba tey sax génn gi des na, ndax góomi xol bi wérut. Kon daal neen leen bàyyi wante xel bu baax, te xool nu ñuy àndeek nit, te bañ ku nekk ci kombaam nga taxaw ci kanam xeexal ko ko. Su ko jigee it moom mën na laa ñàkk a jig. Te néew na ko sonn ci doomu aadama ba njëriñ am wonut la ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.